Altine ji.
Altine jàngook altine, altine teneng. Séeréer ne teneng.
Altine teneng.
Teneng, waaw, teneng foofu mooy altine. Yenn saa nga gis ku tudd Teneng Fay, Teneng Joom, Teneng Bopp wala Teneng Juuf.
Ah, d'accord.
Altine, waaw.
Altine quoi.
Ar daba nga gis ku tudd Daba.
Daba mooy àllarba.
Waaw, Daba, Daba Juuf, Daba Fay, Daba Sarr.
Mais nag seen làkk bi nag neexul ba neexul, waaye da ngeen ko jël ci diggante Haalpulaar.
Munta ne, munta nekk de, munta ne.
Ngeen jaxase, Mélangé quoi, finalement mu nekk benn langue quoi.
Munta ne de. Munta ne de. Munta ne, Seydina Omar.
Des fois sax ngeen xaw see boolaal tuuti Joola.
Ah, Munta ne, ndax boo ne njiropo, suñu mbokk alpulaar yi dañu cee toppandoo.
Dégg nga, dégg.
Ah, gari ñaam.
Gari ñam.
Gari ñaam, ar ñaam.
Ar ñaam.
Fuuta ci ñun lañ ko jëlee ca Siin. Naka itey?
Alhamdulilah, Ablaye.
La nga junjoon ci combat Tapha Tine Eumeu Sène, seen feeñ na démb. Junjoon nga ne Eumeu bu demee woo Tapha ci xeex mun naa ñàkk combat gi.
Xeex na ko, bon, woo na ko ci xeex.
Woo na ko ci xeex.
Finalement combat bi ci bëre la mujjee.
Ndax ci bëre la mujjee.
Waaye li essentiel li ci mën a jàngat mooy que Pikine bu doon ne paak la ñëwatuñu. Waaye waa Pikine ñëwatuñu.
Mënatuñoo dabu lu bare bare.
Mënatuñoo dabu. Problème bi nag dafa xaw profond, xaw ma daal mooy problème bi.
Waaw, ñaari défaite yu.
Mais ñoom ñi nga xam ne ay kilifa lañ yore làmb ñu nekk foofu ci diwaanu War nañu éviter fekk si leen dóor naa dóor leen.
Pikine, waaw, war nañoo ndëpp. Waaw, te arène ba Pikine la ne.
Waaw, seen prix benn chaque jour gars yi du ma leen jël mbaa làmb ji jël victoire bi yóbbu ko. Amul sens.
Waay. Waay, war nañoo tëggal suñu bopp waa Pikine.
Amul sens. Dañuy gën a góorgóorlu rek. Encourager Eumeu Sène. Féliciter Tapha Tine.
Tapha, waaw, ndax bëri feeñ na démb.
Combat bi métti woon na ci moom.
Metti woon na loolu waaye.
Waaye finalement moom jëli jee ci am solo quoi.
Waaw, jël ji ndam li moo ci am solo. Te gëm naa ne tamit Pikine a ngi bëgg a soobu ci beneen combat, muy Boy Niang 2 ak Modou Lo.
Ah, boobu yaakaar nga di ngeen ci am ndam.
Yaakaar nañ ko.
Alhamdulilah.
Pikine yaakaar naa am ndam.
Yaakaar day baax na.
Waaw, daa mel ni Pikine roi des arènes bi la gën a soxla.
Ay ca loolu de mu ngi fi moom.
Seydina Omar Ba, xam naa ne daañ ci dikkaat na mu gën a yaatoo. Xibaar geneen mu ñeel tolluwaay réew mi, njiitu réew Macky Sall ak demam ga ca Paris ak envoyé spécial gañ ko fa fal bees ak leneen i tamit lu fës. Junjoon nga ko fan yi passé, nga xamante ne ku jëg politique bi daanaka kenn déggatu leen. Fit boolewaat na leen ndax daañu takk seen fit jàkkaarloog nguur gi fi ne. Loolu itamit laaj dagu sampu ak jafe-jafe yi nga xamante ne moom la réewum Sénégal di dund. Benno amatul yaakaar gagné élection yi bu ñu sukkandikoo ci Souleymane Jules Diop.
Souleymane Jules Diop. Waaye dem waxtu may mayuñu ko.
Waaw, xam naa tënk.
Dañ koy tënk rek quoi. Wax d'abord ci président Macky Sall bi nga xam ne nii. Parce que mënuma jàngat di tëb Walf Quotidien.
Tout à fait waay.
Parce que par rapport ak ambition yi nga xam ne ni président Macky Sall am na ko.
Am na ko waay.
Parce que boo fàttalikoo, avant moo dem Riyad dafa jaar fële ca Paris.
Xa kañ.
Gis naa fa ki nga xam moom moo di Macron. Ci benn sommet bu ñu fa doon organisé. Je pense que ci wàllu jàmm la woon. Foofu la ko Emmanuel Macron wax ne ko tey jii bu Yàlla defee mu jeexal ayam.
Waay.
Dañ ko tabbu def ko mu doon envoyé spécial au pacte de Paris.
Waay.
Lii nag bu amee nañ jàpp ne bettuñu, xam lu tax? Parce que réewum France en général, ñoom dañ jàpp ne fii ci Sénégal, rawatina Afrique francophone, amuñu fi ay chef d'état waaye ay ambassadeur lañ fi am.
Waaw, waxoon nga ko fi waay.
Te képp koo xam ne ab ambassadeur nga, ci diir bi nga xam moom nga nekk ci biir réew mi, bu fekkente ne def nga ñoom la ñu bëgg, boo génnee foo wala ko dañ la jox mbaxus.
Mbaxus wala tuxal la feneen.
Dama lay jox exemple ci Abdou Diouf ba mu fi jógee.
Francophonie la.
Dama lay jox exemple tey jii ci Macky Sall tey jii bu fi nekkee cànki jógee. Mais Abdoulaye Wade bi nga xam ne dafa lànkoon ne
Moom cëraluñ ko dara moom.
amul lu ñu koy jëralee.
Waaw.
Loolu mooy wane ne France c'est comme ça.
Waaw, surtout ça.
C'est-à-dire que bu fekkente da nga nekk ab chef d'état, nga nekk ci biir Afrique, ñu lay def loo ngay def, ñu lay tere ngay bàyyi. Noo def bu fekkente ne Yàlla def na yow génn nga ci pouvoir bi, daañu la ut fuñ la planqué.
Nekkal ma ëllëg ma nekkal.
Te bu ñu waxante dëgg aussi, Afrique dafa am ñu fi nekk ñoo xam dañ fay nekk ay chef d'état waaye ay ambassadeur lañu. Muy ku ci mel ni président Macky Sall, ambassadeur yu ponkal yi ci France la. Ku ci mel ni Alassane Ouattara moom moo gën a noon ponkal bi.
Ambassadeur des ambassadeurs.
Bazoum bu Niger finalement moom pouvoir bi mujjee na koy ñàkk. Waaye ñett ñii mooy ñi nga xam ne ni ay ambassadeur France lañu. Lépp loo xam ne ni France bëgg na ko ci réew mu ngi koy déroulé, Ablaye.
Waay.
Boo fàttali ko port bu Dakar bii génnoon na ci loxol français yi.
Kañ.
Président Abdoulaye Wade da ko jëloon daal di koy joxal Dubai pour wër waa France, waa port di ci gis seen bopp.
Kañ.
Waaye président Macky Sall bu mu toogee, li mu njëkk a def mooy nanguwaat port bi ci loxol naar yi.
Delloo ko France waay.
Tey jii suñu gasoil bi kan moo ko yore ak essence bi?
Du tubaab yi.
Tubaab yi.
Suñu autoroute bi, ñan ñoo ko géré? Du tubaab yi.
Ñooma.
Suñu Auchan, kan moo ko géré? Du tubaab yi.
Ñooma.
Sénégal tey jii, bu fekkente ni yaa ngi dugg ci internet bi di gëstu, plus de 2000 entreprises françaises ñu ngi fii ci biir Sénégal.
Ah kañ, takku nañ fi way.
Chaque année daañu def plus de 1000 milliards de chiffre d'affaires ci ndoddu sénégalais yi. Mais loolu nag tey jii yow di ko permettre ab chef d'état ngay génn te du la jox mbaxus.
Te réew mi du ci gis Kañ, waaw, dañ koy xàllal yoon, waaw, surtout
Ñoo yey. Yooyee ñu jox ko mbaxus. Moo tax lii daf may fàttali.
La mu lebaloon moom lañ ko fay.
Lii daf ñuy fàttali kàddu yi nga xam ne Cheikh Touré waxoon na ko ay jamono. Cheikh Touré nee na waxtu wala colon bi wooyee en tant que chef d'état, félicité la, wax ne tu es un bon travailleur, jàpp ne tu es mauvais pour ton peuple.
Waaw, doo ngëneel ci sa askan.
C'est ça le problème.
Ci sa gox.
Waxtu wuñ la wooyee félicité la, wax na ne yow ku baax nga ci ñoom, jàppal ne yow ku bon nga ci askan.
Ci sa réew.
La preuve mooy que tey ji nañu waxante dëgg, Sénégal tey ji li fi nekk ci ay entreprise yëpp tëj nañu.
Tëj nañu fépp.
Ñu si bëri si ñoom gisatuñu seen bopp, mooy petites et moyennes entreprises yi. Lépp jël nañ ko daal di koy jox tubaab yi. Effectivement, kon c'est normal président Macky Sall bu génnee ñu daal di koy def envoyé spécial.
Nangook.
Mais tey ji bu ñu ko doon jugé moom président Macky Sall, na ko Sénégalais jugé. Et puis c'est ça ce qui est dommage.
Waaw, surtout ça.
Léegi nag président Macky Sall dem na.
réew mi ñoo ko war a. ñoo war a xayma.
Gis na ak Macron, léegi jaay na ko Amadou Ba. Nee na ko Amadou Ba bi mooy waaja. Amadou Ba bi mooy koo xam ne ni war naa mën a gérer France Afrique. Amadou Ba bi mën naa doon koo xam ne ni mën naa gérer continuité. Amadou Ba bi mooy koo xam ne tey jii yow Macron boo tisolee mu ne la yaar mu kàlla. Kon dañu fexe ba Amadou Ba toog ci bopp réew mi. Mais est-ce que Amadou Ba am na kattan ak mën-mënu jiite réew mi? Est-ce que Amadou Ba am na kattan ak mën-mën diriger coalition Benno Bokk Yaakaar? Mënu ko. La preuve mooy.
Souleymane Jules Diop.
La preuve mooy, gis nga cassure bu am tey jii ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar.
Benno Tas na daanaka.
Moo tax coalition Benno Bokk Yaakaar amuñu benn sens, Abdoulaye, pour gagner élection présidentielle. Xam nga tax? Parce que mënoo dem ci élection présidentielle, ku ci mel ne Aly Ngouille Ndiaye ne man ñett ànduma ci.
Ànduma ci.
Te képp ku xam Linguère xam ne Aly Ngouille Ndiaye moo fa mës di gagner.
Base wooy.
Kooku du base de moyen.
Aha kañ.
Kolda, ku mu neex ak ku mu naqari, xam nga ne Mame Boye Diao am na fa doole.
Aha kañ. Day
Tey jii Mame Boye Diao da samp ndëndëm. Kooku du candidat, du bastion de moyen. Mahammed Boun Abdallah Dionne.
Abdoulaye Dionne way.
Nga xam ne ni tey jii ñëpp ñi nga xam ay récalcitrants lañ, ñëpp ñoo xam ne actuellement ànduñu ak président Macky Sall ci soo Amadou Ba, ñoom ñëpp dem nañ rallier Mahammed Boun Abdallah Dionne. Kooku aussi du candidat de moyen. Léegi nag yéen bëgg ñoo gëmloo ne kii war naa mën a bokk ci élection présidentielle. Et puis benn ñaar, Amadou Ba, choix bi dañ koy posé.
Waaw, tànneef gi.
Yow munoo, non, may ñu tuuti rek après nga ñëw.
Benn virgule rek, tuuti rek, tuuti rek ñu
Yow munoo. Nga xam ne ni yow nekkoo woon, yaa ngi bokkoon sax génération du concret d'après li gars yi wax. Élection présidentielle yi nee nañu ba coalition Benno Bokk Yaakaar yaa ngi ko rallié entre les deux tours.
Bokkutoon.
Après élection 2012 yi nga rallié si biir parti bii di APR, bien que gars yi ngi koy bañ, mais loolu moo am.
Bokkutoon ñi fondement bokkutu woon.
Yow ci sa cursus politique, amul fenn foo xam ne mës ngaa fa gagné ay élection. Nga xëy bés ñu da bëgg laa propulsé di la teg ci kaw ndodd ñi nga xam ne ni ba APR doon bañ doon si sa APR ñoom la woon. Moo tax nañ wax dëgg, Amadou Ba dafay dem, mais doo gis ay ponkal yu ko dar. Da nga dégg Abdou Mbow.
Kàngam yu bëri dem nañu waaye.
Da nga dégg Abdoulaye Daouda Diallo.
Waxatu ci sax.
Lamine Bara Gaye si boppam mu ngi yëkk ay kàddu di wax ne bu ñu deful ndànk, élection présidentielle dañ ko ñàkk, ndax bëri na tey ji dañoo xam ne dañoo frustré ci biir parti bi APR. Moo tax Souleymane Jules Diop li mu wax ni c'est normal.
Lu mat a bàyyi
Léegi nag xam nga lan problème bi fu muy fi ñuy jeexale mooy xam nañ ne fu mu toll nii ñu ngi ci fu mu toll nii nguur gi mu ngi ci tànk ñàkk, ñu ngi ci koy yàq.
Bopp réew mi waay.
Léegi li ñu bëgg a gëmloo ñun sénégalais yi mooy ni ñu reporter élection yi.
Waaw, dàqum élection.
Ay ballon de sonde la yoo xam ne actuellement moom la ñuy sànni ci askan pour askan mën koo diñ ci préparé. Mais est-ce que sénégalais yi war nañoo nangu ñu reporter élection yi? Mais parce que xam nga tax mu war ko nangu? Parce que
Lu bari jaar na fi waaye te mosuñoo dàq élection.
Déglu ma, xam nga parce que xam la may problème.
Waaw.
Parce que ba Sénégal nekkee Sénégal ba tey, Sénégal actuellement nii, dunduñu fi li war a tax ñu war a dàq élection.
Munta ne waay.
Quand Ousmane Sonko war a tax ñu dàq élection.
Warta mun na ne.
Sénégal mës naa dund ay jafe-jafe ci wàllu politique, mais terewul ñu dàq élection. Ablaye, am na benn journal bu ko bind diggante 1960 ak 1968.
Direct News.
Cas bi fi amoon, yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Ci diggante Mamadou Dia ak kii.
Te terewuloon élection am.
Ak Léopold Sédar Senghor.
Senghor.
Mais terewul élection yi amal nañ ko à date issue.
Waay.
Diggante 1992 ak 93, gis nga coow li fi amoon ba ñàkk bu policiers yi ñàkkoon seen bakkan.
Waay, te élection amoon Waay.
Mais tey ñu assassiné ko ci. Mais daa taxaw ñàkk élection. Élection dañ ko amal ci date ba. 2000 la même chose, 2012 plus de 11 personnes ñàkk nañ seen bakkan. Mais dafa tere élection.
Oui.
Lan moo tax tey ñu bëgg ñoo gëm ne dañu war a élection? C'est parce que tout simplement pare wuñu.
Pare wuñu.
Xam nañ tey bu ñu demee élection dañu leen di duma. Léegi nag li ma fay jeexale mooy que li ñu war a xam mooy nguur dafay périmé.
Acca waaw.
Ñoom seen nguur périmé na. Seen nguur produit la.
Gis nga, nguur gu nekk produit la. Produit bu nekk am na date boo xam ne fa la yar a jeex.
Kenn mënatu koo jëfandikoo.
Tey jii muy Amadou Ba, muy Mahammed Boun Abdallah Dionne. Même tey jii bu fekkonte ne sax déclaré nañu politicien bu dàq politique Sénégal, buñ ko tegatoon ci bopp coalition Benno Bokk Yaakaar, du ñu gagné.
Du ñu gagné. Jërëjëf Seydina, ñu ngi lay jaajëfal ci taxaw seetlu geek njàngat li. Daanaka am nañu mbégte lool taataanaat lu bari ci jukki tey bi jëm ci wàllu politique ak ëllëgu Benno Bokk Yaakaar ak lam-lami élection présidentielle goo xamante ne daanaka ñu bari ñu ngi ko teg ci penc mi di ko waxtaanee. Jaajëfal ko jaamu séeréer Seydina Omar Ba, jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi, jaajëfal Bijou Thiam Daf ci douceur matinale. Ñu ngi jégalu, xaw nañoo xaabaabal, waaye nag lu jiwoo jeexul jógu fa. Ñu yendoog jàmm.